Rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 2 waxtu jot na, xibaaru digg bëccëg gi ca la ñuy ak yéen. La ca gën a fës mi ngi xewee fii ci Mamel, benn soxna bu ñàkk bakkanam, keneen koo xamante ne mi ngi ci situation bu critique, ñu rawale ko ca l'hôpital. Ñoom ñaar ay mag ak raq la ñu, ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan. La leen faat nag, la faat kenn kii la ñuy laaj. Ñenn ñi jàpp ni xëy na ànd cuuraay ba ñu fanaanoo la, am ñu jàpp ni dafa am loo xamante ni lekk nañu ko bi ñuy tëdd, loolaa jur kon bi situation. Leneen ba tey ci wàllu xibaar, ba mu génnee àdduna ak léegi moom def na 13 at, étudiant Bara Gaye biñ fi faatoon. Ñoom nag njaboot gi ñoom ñoo taxaw tey jii, nguur gi nag la ñu bëgg daal mu wax ci seeni mbir. Jël nañu benn avocat ngir yëf yi kon leer nañ. Abass Ndao bu ñu fa duggee, 3 fanu banque loxo la ñu fi décrété woon, dàbbalewaat nañu yeneen 3 fan. Ba tey ji situation ba gis nañu ni saafara amul ca la ñu doon jooy. Loola waral kon ñu taxawee ni tey di ngeen leen dégg ca kanam tuuti. Tàggat yaram des na ci taxawit, naka noonu lu yéene kaay yi xëye tey nis tuut. Kon mbokk yi, ñu yaatal ponk yooyu. Mbokk yi, ñu leen di gërëm, di sant, di rafetlu kon teewaay bi. Xibaar yi wax nañ leen ko, benn soxna moom moo faatu fii ci boori Mamel. Moom nag ba muy tëdd mi ngi fanaan ak sëram, moom sër ba mi ngi ci situation bu critique ba ñu rawale ko ca l'hôpital boori 11 heures bi mu tegee 30 simili la ñu ko fi jëlee kon yóbbu ko ca l'hôpital. Li ci coow li mooy kon li nga xamante ni moom moo leen dugal ci boobee situation. Ñoom ñaar, ni ñu ko waxee, ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan ba ku ne di laaj lan moo fa xew. Ñenn ñi jàpp ni xëy na daal andu cuuraay bi nga xamante ni dugal nañu ko moom moo faat kenn ki, keneen ki mu indil ko boobu situation. Ñeneen ñi daal ni xëy na dafa am ñàkk lu ñu lekk, intoxication, ndax ñi ngi leen fekk seen gémmiñ di fuur. Gendarmerie moom daal na ci ubbi l'enquête gannaaw ba ñu jël see corps bi, waa sapeur pompier kon yóbbu nañu ko. Des na ci dellusiwaat ci yeneen xibaar. Accident autoroute sànq la, même croisement boobu waxoon nañ leen ko fan yële, amoon na accident, ay oto yu daw ba ku ne dal sa kaw morom bi yoon. Ñeenti woto kon ñoom ñoo fa mbëkkante, am sax ñu ni ku ci ñàkk bakkanam fële ci croisement EMG ci waru autoroute bi. Dinañu ci dellusiwaat. Kii bi mu génnee àdduna ak léegi def na 13 at, suba kon lay am 13 ans yu mat sëkk. Étudiant la woon moom Balla Gaye. Moom nag tey ji ay njabootam ñoom ñoo taxaw ne jël nañu avocat ngir yëf yi leer. Maître Assane Dioma Ndiaye la ñu jël nag ngir mu layool leen. Ñoom nag na nga xamante ni daal noonu la ñu fàttee seen doom, loola la ñu bëgg mbir mi kon leer, nguur gi wax ci seen situation. Tey nag la ñuy fàttaliku moom kii di Papa Babacar Mbaye. Tey la def 10 at bi nga xamante ni génn na àdduna ak léegi. Jiite woon na fi jeunesse socialiste, nekkoon na fi it député. Tey niñ ko waxee mu def 10 at ak léegi bi mu génnee àdduna. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam ak xaritam, am na ay ñaan yoo xamante ni nee nañ ko amalal suba. Ñàkkuk karange bori Parcelles Assainies ñu koy jooy ba tey ji, ay càcc, agression ak i faat bakkan bari ci zone booba. Fan yi rek ñu génn am na benn doomu Nigéria bu fa faatu. Askan wa nag ñoom kilifa yi lañ bëgg ñu wax ci boobee situation. Adiatala ak Thierno Laurent Mendy ñoo fa àndoon.
Boom bi ñu boom doomu Nigéria bi ci Parcelles Assainies tax na ba ndaw gox yi di sulliwaat rek mbirum kaaraange gi ci seeni gox, ñuy ñaawlu ñàkkum làmpi mbedd yi ci Parcelles Assainies.
Lu ñu fi rendre compte fan yii nii mosu fi am quoi. Et puis meurtre boobu bañ juddoo ba léegi ñun fii lañ màggee, fii lañ yaroo, mais mosuñu fi xam lii quoi. Oui, problème bi daan na tax, mais léegi vraiment gën na tax quoi. Ñun waa tàkkatul, def nañu remarque boobu quoi.
Lëndëm gi bu weesoo nax saay kaaraange gi day yombal tamit yenn ñaawteef yi di sambabo yi di def, li ci ëpp ci école bi la ñuy làqu.
Benn affaire rek moo xam ne moom moo ñu gën a naqari si koñ bi mooy koñ bi amul lumière. Fii insécurité bi fi am mooy à partir de 19 heures koñ bi day commencé lëndëm, te donc bu koñ bi commencé lëndëm, gars yi dañuy toog fii.
Man mi xam ne saa sax damay jàng ba 22 heures, bu may ñëw sax damay raxaw ragal. Waaw, tey yeneen incident yi daal mën sa fay am. Waaw, soo ma yoon rek gars yi daal ñëw def fii lampe, parce que daal fii daal leerul daal, qu'est-ce que bari nañ fi daal, loolu daal la.
Tukkatu yàmbaay dañuy ñëw di taxaw fii, mais mënoo ci dara. Moom moo quartier bi da ngay ñëw romb dugg ci koñ bi gis yàmbaa bi di la xeeñ.
Askan bu yeewoo ci gox gi di laaj rek ñu yokkal leen seeni kaaraange, teg ci tamit defaraat làmp mbedd yi.
Fi laa dëkk, yaa ngi dégg, maire bi liñ koy ñaan na indi éclairage public def ko.
Ci dëkk bi mu leer, ku ci waay bëgg a dem nga dem, ku ci bëgg a génn nga génn. Mais dëkk ci koñ boo xamante ne 8 heures ngay tëdd, 10 heures ngay yeew pour xëy, yaa ngi dégg, loolu c'est pas sûr te loolu di yoon. Policiers yi di ñëw di dugg ci koñ bi di surveiller nit ñi, yaa ngi dégg, mais boo tëddee ñu tëdd, boo yeewoo doo leen gis, nga bëgg na ñoo yor sa sécurité, loolu ñu mënuñu ko nangu.
Laata ñuy saafara mbébét askan Parcelles Assainies, ñenn ñi lu ñuy def rek mooy bañ a génn seeni kër yi su commencé di guddi ngir rek aar seeni bopp.
Hôpital Abass Ndao ñi it bëgg nañu ko saafara seeni jafe-jafe la waraloon ñu newoon ci ñaxtu. 3 fan lañu kon jëloon dogal banque ko seeni loxo di faj lu dul urgence. Gannaaw 3 fan yooyu dàbbaliwaat nañu ci yeneen 3 fan bu weesoo 2 weer jàpp ñetti payoor yi ñu leen yoreel. Bëgg nañu kër ga na nga xamante ni noonu la ñu ko yoree ñu yëraat ko ca boppam. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo bootu ci SAMES janoon nañ cag waay taskatu xibaar yi Maymuna Njaay Jafara Ba ñoo fa teewoon.
Liggéeykatu hôpital Abass Ndao yokkati nañu 3 fanu grève ci seen xeex. Ñu ne jot na ñu saafara seeni tawat, rawatina 2 weeru payoor yu ñu leen amal.
Pharmacie bi amatul benn garab te service yi ci seen bopp itam amatuñu benn jumtuwaay bu ñu liggéeyee. Dañu sonn ci saa yu ñu génnee ñu ñëw xëpp ci lu tuuti, hôpital bi doxaat 3 weer, 4 weer mu taxawaat. Li ñu bëgg mooy ñu saafara ko saafara boo xam ne fii la ñuy jugee ñu tàggalikoo ak jafe-jafe. Fi mu nekk nii dañuy daal di renouveler waat suñu mot d'ordre de grève, di am yaakaar xëy na ne que fileeg ay fan yu néew dinañu gis daal loo xam ne wane na ne autorités yi décidé nañu génne ñu ci li ñu nekkee.
Hôpital Abass Ndao nag booy seet ñaari subvention la am, di ay ndimbal yu war a jóge ci mairie bu Ndakaaru ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Liggéeykat yi ne furaas loolu lépp di gisuñu ci dara, koppar yi dañ koy dégg rek. Ñu teg ci ne jot na ñu ndëppal seen kër liggéeykaay.
Amuñu ñaari subvention ndax subvention ville de Dakar ñun gisuñu ko. Waaw, gisuñu ko, du ñëw at bu ne te loo xam ne la ñoom duñ ko dugal ci keesu hôpital bi. Subvention ministère de la santé itam doyul ndax ñoom ñoo waroon jël en charge personnel bi ci décret bi nga xam ne moom la ñu génne woon bi ñu tasee communauté urbaine de Dakar te defuñu ko itam. Ñu toog ministère de la santé, ville de Dakar, hôpital bi, ñi nga xam ne ñoo ko seq, conseil d'administration bi ak personnel bi, ñu toog ñu xool lan moo tax hôpital bi di sooxe, lan moo tax hôpital bi mënul dox. Li ñuy wooyee nag diagnostic sans complaisance, waaw, ñu def ko ngir suqali hôpital bi.
Ay at a ngi nii hôpital Abass Ndao di dund ay jafe-jafe yu ni mel. Moo ne de lu toll ci 300 doomu aadama dinañ fa wutali bis bu ne di saytu seen wérgu yaram. Liggéeykat yi ñu ne dogu nañu ngir wëyal xeex bi, lu leen yoon may rek dinañ ko def.
Wérgu yaram woowu ci la ñuy taxaw ak cellule bi nga xamante ni moom mooy xeex daal wàllu xiibon ci xale yi. Daal nañuy taxawal benn programme ngir gën leen a dooleel. Dëwlin ak farine boulangère daal gën nañ leen a joxoñ baaraam fii ci Sénégal. Ci lañ fas yéene sukkandiku ngir daal di xeex li di nutrition. Dooleel googa vitamine A ak fer la ñu ca yokku. Daje nañu nag ngir siiwal ko. Cheikh Abdou Khadre Mbacké Seck.
Xeex lii di ñàkku ferñeent Sénégal taxaw na ci xeex lii di ñàkku ferñeent Sénégal taxaw na ci benn programme bu am solo. Ci loolu teg na benn plan ngir dooleel ñam yi ci lii di vitamine A ak fer.
Xaaju kii jigéen yi nekk ci biir Sénégal am nañ anémie nga xam ni dina constituer risque boo xam ni ci seen wàllu wér-gu-yaram. Gis nañ ni aussi soo jëlee 10 xale, 7 yi itam am nañu carence boobu ñuy wax en fer bi nga xam ne dafay entraîner anémie. Léegi loolu moo tax si ñu ngi ciy réfléchir pour xool ak COSFAM naka la ñuy amee benn stratégie boo xam ne aussi dinañ ko mën a enrichir aliments yi ba nga xam ne dina mën toucher le maximum de population.
Ngir xeex lii di malnutrition, maanaam lekk bu baaxul, kuréel gii di cellule de lutte contre la malnutrition mu ngi wut ay pexe. Ci loolu sensibiliser nit ñi mooy li ci jiitu.
Li nga xam ne daal ay ñam yu ñëpp di jëfandikoo, ku néew gi doole gi ak ñeneen ñi, muy mburu bi di diwliñ bi, ñu ne daal bu ñu ci defee ferñeent yooyu mën na am ñooñu dinañ leen jot ci programme bi.
Programme bi léegi gox yi nekk Sénégal yépp la ciblé. Ñi ci gën a soxal mooy gune yi ak soxna yi toll ci am njaboot.
Ñu yori napp gi ak licence de pêche yi nekk loolu jafe-jafe ci ñuy sóobu géej ngir jot ci këyit yooyu sax ñuy faral di dem ba Guinée teggi yoon wi nga xamante ne nag moom la ñu rëdd, ku ci nekk ak fa nga mën a jaar rek ba jot yooyee këyit. Jëfin woo nag la ñu bëgg mu jeex fi ba waral direction des pêches maritimes xam ne daal ni taxaw na ci ngir ñu régler situation booba nu ñu koy jaaxee. Nafissatou Sylla toogee na seen ndaje.
Ñuy ñaawlu ni garde côte bissau guinéen di jëflanteeg ñoom ak ni ñuy utee licence de pêche yi.
Ñoom bu ñu la jàppee, seeni règlement intérieur bopp la ñu yor, parce que moo li ñoom seen biir xam nañ ñoom li ñuy daj si ñoom, parce que bu ñu la jàppee di nga ñàkk sa essence, ñàkk sa produit, ba pare dañ la menacer avec des armes, te yow sa wax mënul compter.
Da ngay dagg licence Guinée ay millions, 4 mois ngay dawal, waa Guinée di la kar ci géej, di nangu sa essence, di nangu say jën, teera sa gaal, alamaan daan la 400 000, gouvernement bi dem benn intervention.
Ngir am nag yooyu licence de pêche, nappkat yu bëri nag lu ne dinañ ko def. Ñenn si ñoom nag dinañ dem sax ba utal ñu leen ciy doxal tànk.
Guinée Bissau boo fa demee di wuti licence, il faut nga am ku la ku xam Guinée Bissau, ku xam administration civile bi nga xam ne moo yor affaire géej gi. Léegi bu ko defee, bu ñu demee foofu nga jënd licence, ça dépend, bu renee ñu jaay la ko 1 800 000, déwén 1 200 000 wala moins, ça dépend ci négociation yi.
Yooyu négociateur nag liñ leen di laaj ci xaalis danay bëri loolu, mu doon loo xamante ne direction des pêches maritimes bu Sénégal ñaawlu na ko loolu.
Ñu ngi dégg ay coût de licence yoo xam ne njëg yu jéggi dayoo sax, maanaam ay 1 500 000 ba ci leneen. Mën naa am ñu jàpp ni nañu ko nangu rek, jàpp ni communication bi peut-être sooxe na ba ñëpp ni ñu ko waroon a yëgee information bi yëguñu ko. Parce que am nañ ci bëri ñoo xam ne dañ fay jaar di proposer ay facilitation ni dana leen ko yombal, fay leen lii ñu jël ci. Am na ñoo xam ne carrément ñun ne yëg nañ ni am nay agissement yu mel noonu, ñu ngi koy ñaawlu trop.
Gaal yi am moteur nag yi nga xamante ne weesuwul 50 chevaux, nappkat yi ci liggéey nag ñu ngi leen di laaj lu tollook ci diggante 120 000 ak 900 000 ak yeneen 40 000 lu topp ci taxe de navigation yu ñu war a fay. Moonte sax waa DPM am nañu ni ñuy yombalee utum licence googe, xanaa keñ nappkat yi dem jege leen.
Li ñuy def mooy service yi régionaux yi depuis dalee ko Ziguinchor ba ci Saint-Louis, ku ci soxla licence dem nappi Guinée-Bissau, da ngay def demande bi, dem service ba def demande, ñu rassemblé ko, indi ko fii direction des pêches, ñu ànd ak ñoom dem Guinée, ñu établir licence yooyu, dellu si waat jox ko ñu ne ko war a jox. Mais dañoo seetlu at yi mujj yi, li ñuy demandé ci licence ci liy jaar par voie officielle dafa néew, dafa néew. Comme daaw am na 200 licence yoo xam ne ñoom nee nañ joxe nañ ko, ñun ñu ne leen li ñu jot ñun te li ñu leen envoyé officiellement 13 licence la toll. Donc mu nekk loo xam ni am na gàllankoor.
Licence de pêche nag dafa doon lu am solo ngir bépp nappkat boo xamante ne bëgg na uti jën ci lu jéggi ay waaxu Sénégal ci anam nag yu jaar yoon. Na ko loolu nag waa direction des pêches maritimes di ñaan bépp nappkat mu jaar ci yoon boo xamante ne mooy bi war.
Ñu wax ci baie de Hann, lu ko kon seetal projet de pollution boobu jàpp nañu ni ay koppar taxaw na 33 milliards, 33 ci milliards nguur gi dina ko jot, ñu koy joxe Agence française développement ak Banque européenne d'investissement. Démb nag la ñu amal ndaje mi ngir présenter daal gëstu nga xamante ni jot nañu ko def ci baie de Hann boobu ak nu ñuy def rek ba situation ba normal na mu meloon. Pape Diouf, jëwriñ ji ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement, indi ci leeral ci micro Aminata Mbaare Sow.
Problème baie de Hann am na kam ay at ñu ngi ciy wax, am na ay jéego yu am solo yu ci am, am na ay njàngat yu bari ci borom xam-xam yi am, ba finalement am na luñ ci natt ci alal joo xam ne ji suñuy xarit muy l'AFD, Agence France Développement, ak BI, Banque européenne d'investissement, def nañ ko ci, muy quand même 33 milliards yoo xam ne déjà dugal nañu ko ci. Tey jii nag li mu dajale fii, am na benn bureau d'étude boo xam ne def na étude ci topp ci li nga xam ne jot nañu koo def, ba nga xam ne yaakaar na ne bu ñu fi jógee tey dinañ ab benn jéego bu ñu def pour seet déjà fi mu nekk ban option la ñuy jël, nan la ñu koy defee, mais également seet li nga xam ne moo ko tënk, wala fépp foo xam ne fi am na tënk-tënk bu fi am, ñu dindi ko pour que li gën a gaaw ñu def ko, parce que ku xam baie de Hann na mu meloon, wax dëgg Yàlla, ak léegi doy na kéemaan. La ca des itam mooy ñi ñu ko seqal, mooy ñi dëkk ci Hann ak Mbaaw ak yooyu, parce que am nay coow yu ci amoon yoo xam ne yaakaar naa ne li wolof di wax naan réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Bu ku ne.
Dina xam ne intérêt la d'abord pour ñoom ñu dëkk ci wetu foofu, parce que lu ci am ñi nga xam ne dëkkuñu fa, xëy na dinañ am lu ñu ko ji, waaye ñoom chaque jour ñu ngi gis saleté bi ak loolu di ñëw seen kër yi ak dëkkuwaay yi. Donc ñoom ci boppam war nañu am sañ-sañ, en tout cas war nañoo am xalaat ne que lii ñuy def Sénégal yëpp la ñu koy def, waaye surtout ñoom ñi nga xam ne ñoo dëkk ci wet gi.
Coow li di wéy ci kon acte 3 décentralisation, yenn ponk yi ba tey ji am ñoo xamante ni ñu ngi ci ñaxtu, mu di article 31, 95 ak 168. Loola nag ñenn ñi gis ni daal dafa laaj kàllaam ak tubaab nga dégg ko loolu, ñenn ñi te gis ni sax loola waral tey jii am na disposition yoo xamante ni war nañu ko mën a jëlaat daal ba làkki réew mi ñu jëfandikoo ko ci nit ñi gën a xam lu yëf yi wundu dëgg. Mu di reportage Daouda Sow.
Presque 300.
Lii di article 95, 31 ak 168 bu code des collectivités locales bu bees bi di indi ay werante ba léegi. Yooyu le article di xamle ne pour léegi pour nekk maire, conseiller municipal, membre de bureau wala sax conseiller départemental, foog nga mën a bind ba noppi di lire lii di français. Ñenn ñi di xamle ne loolu ab paradoxe la ba noppi dëppoowul ak démocratie.
Dëkk dëkkaan yi ñu xarañ ñu ko arab ak wolof ak pulaar ak séeréer ak joola, suñu langue sénégalaise yi luñ lakk suñu lakk. Soo ko defee da nga leen éliminer ñoom ñëpp, te loolu du yoon. Man suma parti URD nee na loolu baaxul.
Bu organiser pour la première fois ba daaw bac arabe, nit ñi dañ ci kontaanoon. Mu organiser, mu codifier les langues nationales, maanaam suñu langue yëpp presque codifier nañ leen, nga xam di nga ko mën bind. Loolu newoon lu ñu rafetlu. Tey jii ñu xëy ñu ne pour nga nekk membre du bureau municipal ou départemental, il faut nga mën lire wala nga bind ci langue français. Day nekk contradiction.
Ñii di Union pour le renouveau démocratique URD di xamle ne fas yéene nañoo xeex lii di article 95. Xamle nañ ko ci seen bureau politique ba ñu doon amal. Ki di seen ab njiit di xamle ne suñu langue nationale yi dañ leen war a dooleel comme français bi.
Du mu doon ñor daal nañ article 95 nañ ko dindi, nañ ko defaat fu mu nekkoon. Pour nekk maire, adjoint au maire, il faut nga xam bind mu lakk. Ban ngay mën bind mu lakk, yaa xam wolof wala français wala arabe wala n'importe quelle langue.
Ginnaaw réforme ya ñu nar a amal ci administration territoriale bi jaare ko ci acte 3, communauté rurale yi nar a soppi doon ay commune. Ci yooyu la gox ñu fay gën a jëfandikoo langue locale yi, imposé fa français bi nar a indi ay conséquences.
Tamit benn dëkk comme Goudomp, wala Goudomp sax dëkk mag la, comme Niakhar, comme Thiargny fu ma dëkk, comme Thiel, comme Gassane, comme dëkk séeréer yi. Mais ñooñu xam nañu arab, xam nañu pulaar, xam nañu séeréer, xam nañu wolof. Nañu bàyyi daal seen làkk ak seen langue arabe, ñu waxtaan seen biir, ñu tànn ko la neex, kenn du jóge fa leen mën këf seen commune rurale ak seen commune.
Àll bi la ëpp li ñu def ci àll bi, ñi jàngul ñoo ko def, ñi jàngul te ñàkk jàng français terewul nit ñi ñu ngi bind di làkk ci làkk yi ñu moom.
Ginnaaw bi ko gouvernement bi taxawalee ba léegi, lii di acte 3 de la décentralisation di woy ba léegi di indi ay werante.
Daouda Sow, ministre délégué bi ñu toftal kon ci kër wàllu ministre délégué au budget, moom daje na kon ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox-goxaan yi. Loola soxal waajtaay ndaje mu am solo 24 jàpp 5 ci weeru ko février ak kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu koom gi. Groupe consultatif Sénégal war a daje kon ak ñooña ngir wut ay koppar, ay bailleur ku ko financé ci daal plan boobu mu teg ngir suqali réew mi, mu di kon plan Sénégal émergent. Mohamadou Makhtar Cissé kon indi leeral ci ndaje moom ñu jëm ci micro suñu reporter.
Gis nañu député yi, gis nañu waa conseil économique et social aussi. Il faut ñu toog ak ñoom parce que ku ci nekk am nga gox boo yeewee ko, te gox boobu nga yeewoo am nga fa maire wala am nga fa président communauté rurale wala am nga fa président conseil régional. Ba tax ñu donc comme ñoom ñoo gën a jóge askan bi, ñu am yaakaar ni su ñu jaaree ci ñoom, lu gouvernement bi bëgg di liggéey te yéene ko askan bi, dina fexe pour askan bi xam ko. Parce que nit bi aussi mënul bëgg lu mu xamul, nit bi mënul jàpp ci lu mu xamul. Donc dafa baax nit ñi ñu wax leen fan ñu bëgg a jëme réew bi. Su ma waxee fan ñu ko bëgg a jëmee, mooy ñun en tant que gouvernement, parce que gouvernement man laay waxal, mooy yoon bu nu président de la république tracé teg ko, ñu xool foofu. Nee na bu kenn bu nu waxati beneen programme ci Sénégal léegi bu dul programme plan Sénégal émergent. Stratégie yu fi jaar yëpp nga xam ne borom xelu Sénégal yi ñoo ko tënk 1960 ba léegi, yooyu yëpp segg nañ ko, indi ci beneen gisin bu bees, beneen doxalin bu bees, tudde ko plan Sénégal émergent. War nañu dem Paris Ci weeru février bii nu jëm, 24, 25, jàkkaarloo communauté internationale bi yëpp, wax leen fan nu bëgg a jëmee réew bi ak wax leen ñu ci bëgg ñu jàpp pour ñëw investir Sénégal, parce que problème Sénégal mooy investissement pour liggéey mën a am. Gis ngeen ko léegi ci présentation yi def, suñu population ndaw la, donc dafay am solo trop ndaw yooyu ñu utal leen liggéey, te mënuñu leen utal liggéey lu dul investissement dafa am, ñu créer fi ay entreprise, créer fi liggéey pour ndaw yooyu mën a am liggéey.
Outsourcing International la ñu wax noonu nañ nag ñoom ca Maghreb laal la ñu gënoon a sampu ak fële ca Europe, daal nañuy yaatal seen i bànqaas ba fii ci Afrique saw jant. Kuréel googu nag dañuy taxaw daal ngir lu jëm ci entreprise yeeg ñoom seen ndaw ñi, ku ci nekk mën a am xëy. Bokk na ci ponk yi leen gën a yitteel. Kii di Mamadou Thiam, jiite association bi, daat na ci indi ay leeral ci micro Adiatala ak caméra Demba Ndaw.
Ñoom dañu gis ne Afrique et surtout Afrique francophone bénéficié wuñu ci marché yooyu, te loolu c'est des milliards de dollars à travers le monde. Ñoom bi ñuy liggéey booba léegi, ñu ngi liggéey ak pays yi nga xam ne ñoo nekk dëkku naar yi ak en moindre mesure Afrique du Sud. Léegi nag te ñoom xam nañ ne de plus en plus léegi nit ñi dañoo bëgg di ñëw Afrique francophone. Am na sax ay entreprises yoo xam ne ñu ngi fi, ñu ngi jëriñu ci loolu, mais boo dee xool entreprise yi ci ëpp ay nit la yu jóge bitim réew ñoo def fi ay entreprise di jëriñu ci loolu. Donc Sénégal li mu ci mën a jëriñu bari na trop, parce que déjà emploi mun na yu bari mun na ci juddoo, richesse bu bari mun na ci jógee, création d'emploi bu bari la, parce que ay création d'entreprise la ak ay création de services et de besoins. Njëriñ lu immédiat la, ndaxte li fi nekkagum déjà, xam nga outsourcing dafa bëri lu ñuy wax ay domaines. Am na lu ñuy wax business process, am na lu ñuy wax ITO, IT outsourcing, bëri na ay domaines daal. Maanaam ci lenn lu dul domaine IT rek, IT outsourcing bi rek, li ñu ci am ci ay jeunes ñu def informatique génn tey chômer ay milliers la ñu. Ñooñu déjà yooyu bu ñu service bu ñu ko fi andi woon tey, c'est des milliers d'emplois et là c'est des emplois immédiats.
Tàggat yaram, lamb la ñu koy dooree. Combat Modou Lo Eumeu Sène, entraîneur équipe nationale bi daal jàpp ni risque la ñu def ay pronostic ci ñaari mbër yi, kan mooy daan sa morom. Ambroise Sarr fa mu ko teg waxtaan na ci ak Cheikh Tidiane Dione.
Bu fekkoon ne dañu nekk ci pleine saison, ku nekk bëre ma gis la, mun naa la wax ne lii ak lii la. Mais xam nga, gis nga sportif boo ko dandee 2 mois ou 3 mois gisuloo ko, mun ngaa wax sa xalaat rek, mais réalité bi munoo ko wax, waaw.
Mais force ak faiblesse ci ñaari mbër yi rek.
Waaw, mais c'est-à-dire mooy moom laa lay expliquer. Xam nga nit daan na mu ne lii mbër période la, mbër bu nekkee ci digg ci ñu nga bidiw, boo ko indee maam yàlla sax mu daan ko, parce que dafa taxaw. Mais est-ce que biddiw boobu mu ngi ak moom ba léegi ou bien nekkatul? Kooku yàlla rek a ko xam. Mais di jàngat ni ma leen gisee nii, mun naa wax ne ci yaatuwaay, ci volume, gis naa ne Eumeu Sène moo ëpp volume. Mais volume est-ce que doy na? Xam nga volume am na, volume dina ànd ak rapidité, gaawaay, volume dina ànd ak réflexe, mais est-ce que loolu yëpp ànd na ci? Waaw. Quant à Modou Lo, est-ce que ni mu jeexee ndak da koy gën a oyofal ou bien da koy yokk gaawaay ou bien da koy yokk réflexe? Yooyu yëpp bu ne ci mun na ci jouer. Gis nga làmb ji nii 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 ah, man de Ambroise mënuma wax ne diw mooy favori. Xam naa daal ku daan rek war ngaa daan, parce que ñoom ñëpp jaar nañ suma loxo équipe nationale.
Sarr, football, huitième journée bi ñu xëcc ci Ligue 1, Jàmbaar bu Saly moom duma na duma yu mit ci Olympique bu Ngor 4 bal ci 0. Jaraaf kon daal di am match nul digganteem ak Suneor, kenn ci ñoom dugalul dara. Loolee nag la mu jur Jàmbaar ak 11 poñ, moom dandu si na ba ci ñetteelu place bi, wàcce Jaraaf mu nekk kon léegi ñeenteel bi ak 11 poñ. Ba tey ci wàllu football ak championnat d'Afrique des Nations CHAN 2014, xam nañ léegi affiche finale bi. Libye kon mi duma Zimbabwe ci tirs au but 5-4, mooy laale ak Ghana. Ghana it tirs au but la mujjee diggam ak Nigéria.
4-1. Final kon Libye Ghana ñi ngi ko jàpp samedi bu 6 waxtu jotee. Comité d'organisation festival international bu Scrabble francophone fii ci Afrique sowu jant taxawal nañu ko ci àllarba ji. Ki ko jiite woon Mamadou Guène, lu toll ci 30 membre ñoom ñoo ci bokk. Seen budget mi ngi toll it ci 30 million. Lu toll ci 10 réew ak lu tekk ñu ngi leen di xaar ci yooyee jongante. Kàddu yooyu moo tukkee ci Mamadou Guène. Cheikh Sadibou Diarra la waxtaanal.
Organisation Festival international de Scrabble francophone d'Afrique de l'Ouest édition 2014, dañ ko confier Sénégal depuis avril 2013 par Fédération internationale de Scrabble francophone. Boobu ba léegi nag ñu ngi ci taxaw ba Yàlla def tey jii ministère nangul ñu ñu organiser ko ci dëkk bi ba pare taxawu ci jàppale ñu incha Allah pour ñu mën a réussir organisation bi. Moom dinañ ko def du 29 mars au 5 avril 2014 incha Allah fii ci Ndakaaru. Ñoo ngi xaar 10 dëkk, donc juróom-ñett yi nga xam ne ñooy làkk tubaab ci fii ñuy wax Afrique de l'Ouest ak ñaari pays yoo xam ne bokkuñu Afrique de l'Ouest nga xam ne dañ leen di invité, mooy Gabon ak Congo incha Allah. Budget bi nag tënk nañ ko ci 30 millions yu teg. Diis na diisul, mais ñoo ngi taxaw ci franchement dajale ko bu soobee Yàlla balaa festival bi di commencer incha Allahu rabbi.
Gannaaw Scrabble, yéen kaay yi li ñu xëyate ji ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Notaire bu mag bi di Tamaro Seydi, ñi ko mus a gis, ñiy dégg turam te xamuñu nu mu mel, jabaay indil ma xëtu njëkk Observateur. Ndaw sàngok moo di Tamaro Seydi, notaire bi. Li ko indi ba tax yéenekaay bi xëyee ko tey, moom notaire bi, moo di ma nga woon ca cour répression enrichissement illicite janoom bak enquête kat ya ca xëy yi la mu wax ak la nga xam ne loolee kon la ñu ko tontu lépp. Observateur xëy na ci dellu siwaat minute par minute. Yéenekaay bi tënk la xewoon ca cour répression enrichissement illicite ca janoom enquête kat yi ak notaire bi di Tamaro Seydi, ci ne Tamaro Seydi setal na Karim Wade ba mu set wecci. Leeral na it lu aju ci aéroport international Blaise Diagne ak ni ñu ko financé. Leeral na it ne Karim Wade amul appartement ca immeuble Tamaro. Loolu lépp moom notaire bi leeral na ko. Enquête dina kaay xëy di ko ñun ci meneen mbir moo xamante ne ji bëgg nañu mu leer. Waa Parti socialiste ñu yëkkati seen kàddu. Journal bi mi ngi ñuy wax nee na mbirum Aïda Ndiongue ak it ñi ñuy toppee bien mal acquis, Parti socialiste nee nañ dañoo bëgg ñu génne kàngam yi nga xam ne ñoo làqatu ci ginnaaw loolee, kàngam yi nga xam ne ñoo làqatu ci ginnaaw tappale yi, kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw njuuj njaaj yi. Waa Parti socialiste taxaw nañu dóor ci taabal ji ngir bëgg ñu lijjanti ko. Populaire ne ko lu am noonu la ko Parti socialiste bëggee, muy Ousmane Tanor Dieng ak seeni mbokk. Nee nañ yëf yi nañu ko leeral, mafia bi nga xam ne am na bien mal acquis ak it ay mbirum Aïda Ndiongue, 40 milliards ak juróom-ñaar yi ñuy wax, ñàkku ñu nekk ci ginnaaw. Faaw yoon dafay lijjanti ba xam ñooñu nekk ci ginnaaw ñan ak ñan la. Leneen a ngi loolu it buñ sàgganul yoon dana ko lijjanti ji. Andi leen ma xët mu njëkku Direct Info. Mohamed Samb moo fa am lu mu fa leeral. Nee na ci diggante premier tour ak deuxième tour yi élection présidentielle yi 2012 yi, Abdoulaye Wade njublañ nañu ko fa, triandé nañu ko fa, sàcc nañu ko fa 2 milliards ak genn wàll. Walf Fadjri xëy dikk ba léegi des ci Abdoulaye Wade ko njabootam, mu di waa Parti démocratique sénégalais ak kenn ca Mouhamadou Lamine Massaly. Yéenekaay bi nañu dafa bëgg a porter ji plainte ki nga xam ne moo di Serigne Mbacké Ndiaye, ndax nee na Serigne Mbacké Ndiaye lu dul génne ko ci biir PDS de waruñu koo def, ndax it li nga xamante ne ji moo di usurpation loolay def, di wër di wax naan mooy coordonnateur départemental ba Parti démocratique sénégalais, te loolee du ca dara. Ñu fekkaat ko ci Populaire, moom Massaly mu nekkati ba léegi ci derub Serigne Mbacké Ndiaye bi. Nee nañu fa Serigne Mbacké Ndiaye courtier politique la. Ñu dem ci Laas xooli fa meneen mbir moo xamante ne ji mi ngi soxal njiit réew mi Macky Sall. Yéenekaay bi nañu am na ay kàngam yu nekk ci biir APR, am na ay kàngam yu nekk ci coalition bi koy jàppale moom njiit réew mi Macky Sall. Li ñu ne woon mandaam dañu koy jëlee kon ci 7 at yóbbu ko ci 5 at. Ñooñee dañoo bëgg Macky Sall dellu ca gannaaw. Dellu gannaaw gi mooy mandat bi mu bàyyi ko ci 7 ans yi mu doonoon, def fi 7 ans soogu yóotu beneen deuxième mandat. Laas xëy boole kooku laaj ci Macky Sall ak ni mu taxawee dëgër ne li mu waxoon loolee lay def, ba kañ ak ba fan la ca mën a yem. Ñu yem ci xët njëkku Sud Quotidien, fekkaat ko fa moom jiitu réew Macky Sall. Gile yoon du mbiri mandat, gile yoon du mbiri politique, lan la?
Loi bi nga xam ne jël nañ ko jëm ci wàññi njëgu luyaas bi te ñu koy door ci weer wi, journal bi nañu lu aju ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy bailleurs yi di borom kër yi, ñoo ngi leen di surveiller surveillance gu mat sëkk ne ngir ñu appliquer loi boobee. Jàpp leen, yéen kaay bi nañu police nga ca, gendarmerie nga ca, service commerce ñoo nga ca ngir bëgg borom kër yi jëfe li nga xam ne moom moo tukkee ci loi bi. Ñu tukki tuuti dem ci Libération, xooli fa ak it lu aju ci xaalis yi ñu teg ci taabal ji ngir li nga xamante ne ji mooy àll bi, dëkki kaw yi mën a am courant. Journal bi nañu marché boobee nga xam ne toll na ci 13 milliards ak 800 millions, wàllug export ñoom ñoo ko gagné. Ne ca loolee bokk na ci 214 villages yoo xam ne war nañ faa yóbbu courant, bokk na ci 200 école ak i dispensaires yoo xam ne war nañ fa yóbbu courant, bokk na ci 15 395 ay kër yoo xamante ne ji war nañ fa yóbbu courant. Combat Eumeu Sène ak Modou Lo, amateur yëpp a ngi koy xaar suba ci àjjuma ji la. Bari na yéenekaay yu xëy doore koog Laas mi ñu xëy xamal ne muy ca Pikine di ca cité Djily Mbaye, di fi nga xamante ne ji moom mooy fief bu kii nga xam ne moom moo di Eumeu Sène. Yëf ya ñi ngi koy waajal jamono ji, ku ca nekk yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan. Sunu lamb dikk ci combat boobu, xëy ak ñun ci kan borom tay shinga dof du wér Eumeu Sène. Yéen kaay bi nañu moom dof du wér bari na ñu mu faj ci lamb ji, bokk na ci Lac de Guiers 2, bokk na ci Gris Bordeaux, bokk na ci Balla Gaye 2. Kookee moom la ki nga xamante ne ji moo di Modou Lo bëgg am. Kàngam yi joxe seen xalaat ci boobu le combat, bokk na ci ki nga xamante ne ji moo di Balla Gaye 1 mi jiite école de lutte Balla Gaye, bokk na ci microcentral bii di Ibou Ndiaye ñoxo baay, bokk na ci ki nga xam ne moo di Pape Gadiaga. Li ñu xalaat ci combat beeg li ñu xalaat ci Modou Lo lépp mi ngi ci sunu lamb. Walfadjri moom la mu xalaat ci Modou Lo moo di mbër la moo xamante ne ji neexut a natt, mbër la moo xamante ne ji dafay dóor, mbër la moo xamante ne ji bépp lutteur bu comme adversaire war nga koy bàyyi xel. Ñu bàyyi ji xel leneen ba tey ci feneen mu di wàllu tàggat yaram ak wa sport mi xëy ñun ci Mamadou Niang, football katu Sénégal ba woon. Mamadou Niang moomee, yéen kaay bi nañu ma ngi def kemtalaay kàttanam, toll na sax ci di saraxu kilifa yu Marseille ngir ñu jëlaat ko mu ñëw football Marseille. Mamadou Niang li mu wax kilifa yu Marseille: bu ngeen may teg ci banc bi may doon remplaçant sax bëgg naa ko, waaye naa ñëw football si Marseille. Ana lan moo tax gaynde Sénégal yeccee championnat bu France lañ daan def seenub liggéey nañu ko daan defee matalatuñu ko? Patrick Mboma wax nañ li mu ci xalaat waa Stade yéenekaay, wax ji mi ngi ci xët u njëkk Stade yéenekaay. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci Abdoulaye Diop mi nga xamante ne ji moo jiite léegi police centrale bu Dakar. Abdoulaye Diop mooy kan? Abdoulaye Diop ak li ñu ko yen, Abdoulaye Diop ak turu Alburax bi nga xam ne moom lañ koy woowee, ana fan la jóge? Observateur dem na ca ba jeex. Ñu dem ci Le Quotidien laata ñuy jeexal, mi dikk ak ñun ci askanu ñamawo gi nga xam ne ñoo ngi ci njàqare. Li ko waral, yéen kaay bi nañu cantonnement militaire ya fa nekk ñoo jekk-jekk dem seen yoon. Askan wi nag ne lii ñoom duñu ko toog ndax fitna la ñu nar a dund. Waa DIRPA di kuréel gi ñu dénk wàllu jokko gi ci l'armée bi ne du dara, dañuy réorganiser yëf yi rek, maanaam jekk-jekkalaat la, mais cantonnement boobee bu fooree amaat danañ ko fa delloosiwaat. Ma dellu Observateur bañ a sori tig-tigal boobee, maa nga Kédougou, benn commando moo fa def lu yéeme. Jabaay jox ko téléspectateur yi ñu gis ko. Waa ji fetalam la jël dóor ko benn nit ba nit ñi ne kër kër ne këpp, ne ko lu xew, mu ne da koo jaawale woon ak foko cher. Ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy gërëm di ko sant, mbokk yi di leen jaajëfal ànd ak Télévision Futurs Médias. Yam kon fii ci xibaaru digg bëccëg bi, incha Allah 19h 20h rédaction bi dina dellu si waat, ñu yendu jàmm.